Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala defal leen jàmmi diine ak jàmmi àddina. Nuy dikkaat ak yéen ci jotaay bi nga xam ni ñoo ngi koy amal ci ay bis yi mu jëm ci wàccaayu màggalu Tuuba, muy waxtaan yoo xam ni dañ ciy dalal ay boroomi xam-xam. Tey nag ñu am gan koo xam ni ku yaatu ab gëstu la, di boroom xam-xam boo xam ni aw turam ak xam-xamam àgg na foo xam ni jëmmam doxagul ba àgg fa, di Cheikh Moustapha Sylla. Xëy na bu ñu déggee Cheikh Moustapha Sylla rekk dinañ xam ni ci ko jox xam-xam la bàyyi ko, ndax bu ñëwee kuy sa maam ci xam-xam nga ni Sëñ Maniaw Sylla, kon loolu rek day wax ni ci askan wu bànqaasoo ci diine, askan wu yàgg ci jàng ak jàngale ci la bokk. Nuy waxtaane tey nag ay tomb yu yaatu yoo xam ni danañ ko faram-fàccee ba mu leer leen na ci boppi mbokk yi nga xam ni ak ump ak umpale daboon na leen ba xamunu lu ni mel ci jàngat sëriñ bi, jàngat yoon wi. Bu ko defee dañ ko bàyyi mu nuyoo, ñu tàbbi ci waxtaan wi incha allah. Bismi Moustapha, bismillah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi samad albarri al ahad wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi shujaani badrin wa uhud wa radiyallahu an cheikhina alxadim almujaddid. Mbokk ñi ngi leen nuyu, leen ziyaare, di nuyu mboolem alxaqu thabit, waaye di nuyu itam sëriñ Mouhamadul Moustapha Kamal mi nga xam ne sun kilifa la, sun ustaas la itam. Xam naa daa baax rek, waaye noonu ndongo su xeeboo xeebu lañ soo xam ne xam naa ne mën nañoo jàngal, dañuy jéem a góorgóorlu, waaye moom xam naa xëy na mooy neexal waxtaan wi. Ñi ngi sant bu baax a baax, xam naa di ko xaar ci laaj yi, di ñaan tamit Yàlla taw feexal ñu njuumte yiñ ci def itam mu jéggal ñu ko. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Cheikh Moustapha, di am mbégte lool ci ànd ak yow jotaay bi nga xam ni amoon nañ mébét bu yàgg-yàgg ngir ànd ko, Yàlla door ko dogal tey. Dinañ laaj laaj yu ubbeeku nag, yu sore sori, yu baree bari tamit, ndax da ngay gëstukat te juddoo ci yoon wi, xam ci lu bare bari. Laaj bu njëkk bi mooy Sëriñ Tuuba nekk ci Sénégal, nekkandoo fekk ay sëriñ, tubaab bi jékki-jékki seppi ko seen biir, génne ko. Lan moo waral tubaab bi génne ko réew mi di Sénégal, exilé ko? Ñaareel ba tamit bëgg nañ lenn ci ak leeral yoonu géej gi. Xëy na laaj boobu mooy laaj bu njëkk bi, ñu bàyyi la kàddu gi Cheikh Moustapha.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi jéglu bu baax a baax nag, ndax dafa mel ni sama connexion dafa demoon lu yàgg a yàgg, ma doon toppatoowaat nu ma duggeewaat ba kii. Xam naa yëf yi dama bett, xam nga mbirum kii moom day xaw a doy waar, waaye maa ngi koy jéglu bu baax a baax a baax a baax, di jéglu mboolem ñi nga xam ne ñoo doon topp waxtaan wi. Waaw, sëñ bi di Sëriñ Moustapha, sabab bi nga xam ne moo tax tubaab bi génne ko ak ba ñu déclaré du benn. Xam nga tubaab borom doole joo xam ne dafa dend ak moom te jamono yi ne mbooloo mi yokk, kooku da koy déranger, surtout bu fekkee bokkut ak moom ab jëmuwaay te nangu te it ragal na ne mën naa jékki-jékki song ko. Sëriñ bi nag ñim déranger woon dafa bari. Amoon na ci ñoo xam ne xëy na dañ doon tiit seen mbooloo wàññiku, comme ni ko sëñ Bachirou ñoom ak sëriñ Mouhamadou Diop Dagana leerale. Am ci itam buur yoo xam ne itam ñenn ñi xëy na dañuy bëgg lu neex tubaab bi, wala itam kilifteef gi dend borom mbooloo mu dend ak ñoom sonal leen, ñu doon ko ruuxale ak tubaab bi. Loolu feeñ na bu baax a baax ci lettre yi nga xam ne sëñ bi doon na ko bind gouverneur Ndar. Boo ko jàngee da nga ci xam ne sabab yi tax tubaab bi dàq ko, yooye tubaab bi exilé ko bu jëm Gabon.
Yooyu ci la bokkoon. Ci loolu nag lañ topp di topp yooyu di ko tuumaal, rambaajkat yi rambaaje ba tubaab bi sax am na bis mu yabal ab armée, ñu ne dañuy seet këram ne ay gànnaay dafay ne. Waaye tubaab bi ci boppam sax seen yeewu te romboon na foofu, xamoon nañ ne li gaa yi wax du dëgg, waaye taxut ñu wóolu ko, ndax nit koo xam ne lam nekk mënoo ko saa génne ak tey mënoo ko corrompre, mënoo ko nax, mënoo def nenn ba message bi mu bëgg a jàllale mu di ko jàllale, kooku da leen du neex. Moo tax ñu tuumal ko, àtte ko loo xam ne defu ko, in teguñu ko ci kawi preuve itam. Nga xam ne ñoom seen bopp sax sëñ Basiiru wax na ne gouverneur bi nga xam ne moo nekkoon Louga te xaakim bi nga xam ne moo nekkoon Louga te mujjoon nekk gouverneur Gabon, reconnaître na ne ñoom ci seen bopp lañ doon wax amul, waaye doole ji nga xam ne sëñ bi yoroon na ko ak dëgër gi mu dëgër ci diineem, loola lañ ko meree woon. Kon la tax ñu génne ko mooy ragal doole ji nga xam ne sëñ bi da koy am jamono yu ne, te doole jooju di yokk, nga xam ne bët bi set fu mu toll ba ëllëgee mu toll fa neen mbooloo mi bàbbu wuti ko, sëñ bi lim nekk mëneesu ko caa jële. Yooyu moo taxoon ñu boobu ñu génne ko, waaye du woon sax xaar bu ñëwaat ci beneen vocal balaa gën a gudd. Boo gisee lettre bi nga xam ne moom la bindoon tubaab bi ne innahu min Muhammad Bamba ila amiri Ndar, assalaamu ala man ittabaa alhuda, amma baad, faalam annani la aktubu wala aqulu bi lisaani ma lam yakun fi qalbi, falyawma la tasmac fi kalaami man yatlubu addunya binnamimati wal iftiraai wal kadibi wal xiyaanati, wa amma adamu majii ila Ndar fama awjabahu shay'un yujibu suua zannika bi ila axiri risala. Lettre bu xaw a gudd la, xam naa dañ koy tënk rek ginnaaw li ñu tardé dafa bari. Waaye ci tënk lettre bi boo ko jàngee da nga ci dégg ne sëñ bi nekkutoon koo xam ne da doon jéem a jàmmaarloog colonialiste yi directement, donte sax nag xëy na tegoon na loo xam ne bu woyoon projet bi mu tegoon ak ni mu doon jàngale nit ñi danañ dem ba loola mën a ami ay jamono mbaa état islamique am. Waaye nag jamono jooju moom doontoon koo xam ne da doon jéem a jàmmaarloog tubaab bi direct. Da nga ci dégg itam ne am na ay workat yoo xam ne dañ doon wax lu dëgg ak rambaaj contre sëñ bi, di buñ demee ca pouvoir colonialiste yi fi newoon di ko rambaajeek ñoom, di wax loo xam ne xëy na ñoom seen intérêt yi àdduna wala seen intérêt yi daraja yi àdduna moom rek leen ci moo leen ci ñoroon ngir sëñ bi jóge fi noppal leen. Loolu itam da nga ko jàng ci lettre boobu nga xam ne moom la sëñ bi bindoon tubaab bi, wala jéem a am benn ñu añaane ko, wala ñu jéem a def loo xam ne dañ am daraja fa tubaab ba ngir alal juñ bëgg a am foofu wala yu demee noonu. Sëñ bi leeral na ko ci lettre boobu. Da nga ci xam ne itam sëñ bi jamono jooju ci lettre boobu la ko soxaloon moom mooy jaamu Yàlla ak roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp sunnaam te bañ a wuuteeg moom. Mboolem yi nga xam ne ñi ko doon contre mi ngi ko doon wax, weddi na ko ci lettre boobu nga xam ne moom la bindoon gouverneur Ndar. Kon sëñ bi da nga ci jàng itam ne sëñ bi ku wóolu woon, ku rafetoon yéene la, waaye ku xamoon ne itam day mujj am ndam la ci lettre bi ni mu ko waxee. Loolu da nga ko jàng ci lettre bi. Waaye nag bi mu demee ba mbooloo mi ëpp dañ xam ne lii menace la ci ñoom, moo tax ñu tuumaal ko ci fen loo xam ne ñoom seen bopp xam nañ ne du dëgg, waaye nañ ko génne réew mi ndax yaakaar ne buñ ko soreelee nit ñi, danañ noppali ci moom, wala doole ji dana wàññiku, wala menace boo xam ne dana leen menace buy ne ci réew mi, borom doole ju dend ak ñoom ku nit ñi wuti duutu am. Ndax sëñ bi ci boppam sax amoon na dongo yoo xam ne nangoon nañoo jihaat comme ni ko sëñ Basiru leerale, waaye nag sëñ bi digalu leen woon ñu songu tubaab bi nag, te bu ko bëggoon jamono jooju mënoon naa am, ndax même armée tubaab bi dong sax amoon na ci ñoo xam ne bu songoon dañuy bàyyi tubaab bi songale ko, waaye jamono jooju sëñ bi gisutoon ne mooy wasiila bi gën. Ndax xam nga itam xekk ma dafa bokk ci booy def daawa, xekk ma da ciy bokk. Sëñ bi moom wàllu mbirum jihaat ak yooyu moom mosu koo woote, waaye nag tubaab bi taxutoon seen xel dal ci moom. Yooyu daal daanaka ci tënk mooy sabab yi tax tubaab bi dàq ko. Xam naa ma ñëw ci yawmiyaatu rihla. Kon noonu ma ko waxee woon ci ginnaaw, rambaaj yi nga xam ne dérangé woon na leen ñoo bari. Ba.
Ba tax am na bis tubaab bi yebal ab armée ñu ne dañuy gëstu këram. Bo sëñ bi sax tudd na ko ci xasida gi nga xam ne moom la ñuy tuddee Laysal Birru. Da ngay gis mu naa najjaytani min alladina xallathu wa fi mataa'i wa duyóori baxasu, mooy bi ñëwee ci kër gi di lañ lañee ko gëstu. Waaye lañ ko doon tuumaal naa day jihaate yëpp du woon dëgg. Lee ma wax rek moom moo ci newoon. Daanaka sax sëñ bi leeral na ko ci yaa jumlatan qad sallathu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni naatiqina bi annani Abdul ilahi wa innani la mujahidu. Da ngeen maa génne ne neey damay jihaad, ne damaa yor ay kënu, te kenn ku nekk nag kañaan ak mbañeel la yor. Axrajtumuni naatiqina bi annani Abdul ilahi wa innani la mujahidu wa zanantumu anna al madafia indana wal kullu minkum du qilan wa yuxaasidu. Sëñ bi doon na jihaad, waaye dam doon jihaade du la gaaya wax. Moo tax mu ne leen wa maqaalukum xaqun fa inni abduhu wa xadimu abdillahi wa huwa alxaamidu. Li ngeen ni jaamu bi Yàlla la moom, loolu moom dëgg la, ndax man jaamu bi Yàlla la, maa ngi koy liggéeyal yonent bi laa itam. Wa maqaalukum inni ujahidu sadiqun inni la wajhillahi jalla ujahidu. Wax gi ngeen wax ne it ne damay jihaad, loolu dëgg la, ndax man damay jihaad ngir jëmm Yàlla. Waaye nag nan lay jihaade? Inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Nee na man ci xam-xam ak ci ragal Yàlla lay jihaade, te loolu itam Yàlla seere na ko. Sayfi alladi yafri tulaaman thalathu tawxiduhu fa huwa al ilahu lwaxidu. Sama jës ji nga xam ne moom lay dogee ñi nga xam ne ñooy chrétiens yi nga xam ne nee Yàlla ñett la, mooy wéetal Yàlla, ndax Yàlla moom mooy buur bi nga xam ne mooy kenn. Kon sëñ bi xam-xam la doon jihaade, waaye du woon ay gànnaay. Wa madaafi allati biha anfil ida wa biha yufaariquni abidun qasidu ila axirihi. Kon la ñu waxoon du dëgg ci gàttal. Kon sëñ Moustapha, bu dee ci laaj beneen bi nga laaj muy yawmiyaatu raxla, maanaa yoon yi nga xam ne mooy yoonu géej gi, xam naa dañ koy tënk rek ndax xam naa du xaj ci benn émission, waaye daanaka mënees naa wax ne daal 10 fan ci weeru 1900, ci weeru août 1895, dëppoog 18 safar 1313, ci la sëñ bi génn fële ca Jolof, tasanteeg nag gouverneur général joxe benn dogal ne nañ ko jëli ci doole. Xam naa nag ndaw yi nga takk der yi nga xam ne moom la gouverneur yebaloon dajeeg sëñ bi fële ca Jeewal, sëñ bi taarixal na ko, nee na boo xoolee nee na xarajtu yowma sabati rabia safar ama jay sa chin min daari lati banaytuha fi ardi Jolof baadama atatni barawatu amiri Ndar alladi jara bayni wa baynahu ma jara min alqadar wa laqitu wazirahu alladi jamaa jayshahu ila tilka addaari almabniyati liltaallumi waltaalimi ashiyata dalika alyawmi fi mawdiin yuqaalu lahu Jeewal wa tafaaraqna baada liqaa'ina bi idnillahi taala alalim. Foofa nag wax na ne seytaane Yàlla fexe woon na ba Yàlla naaguloon na seytaane ci moom, ndax Yàlla moo xam nga comme ni mu ko waxee ci alquran, ay jaamam dëgg-dëgg seytaane mën na leen a bañ a mën a leen li inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Sëñ bi nee na ayasa minnillahu inda jeewali iblisa iz naadaytuhu biyaa wali. Ànd ak nag li armée bi ñàng-ñàng ak ni ñuy jëflanteeg moom comme jëflanteeg ku ñu jàpp ak li ñuy nekk nekk mbooloo, moom mu wéet àndut ak ku dul Yàlla ak yonent bi ak alquran, sëñ bi rëxut, yëgalu ko yaramam. Loolu nag jaam Yàlla yi moom xam nga duñu ragal, weesu ko doo liwu ko lut ak ngëm Yàlla ak ku ragal ak sax ci mawqifam bi nga xam ne ni mu génne këram ba ni mu dellusiwaate Sénégal mosu caa génn, lam nekkoon ca la mas a nekk. Dox boobu muy dox sax kam àndaloon mooy sun borom subhaanahu wa taala ak alquran gi nga xam ne moo koy leeralal yoon wi, yonent bi di ko wéttali ak soldaar Yàlla yi nga xam ne ñoom ñoo koy aar di ko wattu. Mu ne asiru ma al abraari xiina asiru wa danna al ida anni hunaka asiru. Ñoom ñoo jàpp ne foofa ku ñu jàppale, waaye jamono jooju moom gaa yu baax yi la àndal di dox. Mu ne rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa asxaabuhu fi lbahri xiina adooru. Jamono jooju yonent bi ak soldaar yi nga xam ne ñoo koy wattu ñooñu la àndal. Rafaqani jundul ilahi alxaalibuun waqta igtirabi fa idaahu yuxlabuun. Naka noonu la sëñ bi continué jóge Jeewal ba ni mu agsee Louga. Foofee nag la dugg ak saxaar jëm Ndar. Moom la saxaar googu nag la sëñ bi faral di wooyee Safinatul Barri. Sant di sant Yàlla. Kon noonu la sëñ bi continué jóge Jeewal dugg ci saxaar googu jëm Ndar. Mooy saxaar googu sëñ bi faral di wooyee Safinatul Barri ci ay mbindam. Ànd ak di sant Yàlla nag ci gaal googu nga xam ne moom la ko wutal.
Nga xam ne moom sëñ bi nit ñi ñuy xoole yëf yi na mu koy xoole moom bokkut, ndax nit ñi moom ñi ngi xalaat tiitaange beeg nattu bi, waaye moom sant Yàlla ci Yàlla mi ko yombal liggéey bi nga xam ne maqaama gi nga xam ne moom la ko Yàlla jox ca liggéey boobee la mooy sabab ba moom ma ngay sant Yàlla ca loolu ca jamono jooju nga xam ne jamono yi tartar la, nga xam ne ñu baree bari bu doon ñooma seen xel sax du ne ci Yàlla, moom booba Yàlla képp lay gis. Mu ne subhaana man fil barri wal baxri maa ajral jawaariya wa kullan jamaa, subhaana man lii jaada bis safina fi xidmati li saaxibil madina. Nga xam ne moom gaal gi moom jëmmi gaal gi ci boppam sax gi nga xam ne suñu borom jox na ko ba mën a liggéeyal yonent bi, moom ca loolee lay sant Yàlla. Sëñ bi nag Ndar la des ca weeru safar woowee fa la ko def, ak la desoon ca weeru gàmm woowee ba mu des ñaari fan yee ca mujj. Mi ngi jógee foofee ca Ndar bisub alxamis ak si Ndakaaru guddig àjjuma, muy bis bi njëkk ci weeru rabiu thani, dëppoog 21 septembre 1895. Bi mu nekkee Ndar mi ngi koy melal ci ay bayitam. Maa ngi jégalu nag ni kàddu gi dëgg-dëgg xëy na Yàlla ma ko binde. Ila nabi wajjahtu qablu fii ndari maa qad kafaaniya al ida kal kadari. Boo xoolee gisaa usakurul atuuf bari na ci yoo xam ne mi ngi ko ci faral di wax, ndax tubaab yi nañ doon jëflante moom jëflante woo ñàkk teggin la woo xam ne antutoon nag yërmande, maanaa di ko ber tëj ko foo xam ne melu moom moo fa nekk, di ko dugal ci ay pukkus yoo xam ne day xat, yoo xam ne day salte, nga xam ne du am air, du am dara, du am lumière, nga xam ne daanaka mënees fa dund lu yàgg, di ko sonal. Yooyu yëpp tubaab bi jamono yi nga xam ne mi ngi woon ci jamono jooju doon nañ ko jëflanteeg moom. Waaye ànd ak loolu lépp nag sëñ moom dolliwu ko lu jàng alxuraan ak dellu ci suñu borom ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni mu ko baaxoo ci béréb bu mën a nekk ak lu situation bi mën a ne. Loolu sax mi ngi koy nettali ci yenn ay mbindam, nee na waqaa li fi laylati jumaati fi Ndakaaru lati tadabtu fi Dakar lati tadatu fiihi maa laa ufaariquhu ila aljannati lati wu'ida almuttaqun ila axiri nas. Nettali na ci lu bare bari, waaye gannaaw dañuy tënk rek xam naa xëy na duñ mën a dugg ci texte yëpp, waaye daal yëf yi moom metti woon na lool, di ko tëj fu tàng foo xam ne amul ngelaw amul dara. Waaye nag ànd ak loolu lépp moom sëñ bi jaamu Yàlla rek la ko dolli, waaye suñu borom dong la ko gën a fàttali. Moo tax mu ne anal amira daani min daari lati kuntu uridu almabita fihi lil istiraha wa daxalani fi baytin laa yudxiluuna fihi man araadu lahu raaxa. Nee na kër gi ma bëggoon a fanaan fa la ma buur boobee wooyee dugal ma néeg boo xam ne kuñ bëgg a noppal duñ la fa dugal. Fa daxaltu fi xëyna idin wa huwa mudlim, nee na ma dugg fa mu fekk muy néegu lëndëm, mutawakkilan ala man qaala illa man zulim. Sukkandiku nag suñu borom bi nga xam ne nag moom moo wax ne illa man zulim. Wa ana fi tilka laylati almubarakati mazlumun asamani llahu taala bi qadri azamati zatihi min kulli zalum. Nee na jamono joojee wax dëgg Yàlla ku ñu tooñ laa woon. Wa tafiqtu usalli ala nabiyi almustafa almuxtaar salla wa sallama alayhi bi alihi wa sahbihi al astar. Jamono jooju ma ngay julli ci yonente bi. Kon nee ma ko waxoon ci ginnaaw daal sëñ bi ci jamono jooju ci loolu la newoon. Kon sëñ bi jàkkonte naag ay coono foofu ci diggante boobu, mi ngi koy melal ci ay bayit naa: ida zakartu dalika almabita wa dalika al amira wa thabota wa thubuta taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin dhaba anni al maahi. Neen bu ko fàttalikoo rek xelam dem ci jihaad ak i gànnaay, waaye nag yonente bi moo koy wàññi. Kon lil muntaqa wajjahtu fii Ndakaaru zikran bihi qad kukkibal makkaaru. Jamono jooju yëpp yi mu nekk Ndakaaroog yëpp ak li coono yi métti métti, moom ci jaamu Yàlla rek la ne. Kon nag ci Dakar googu la sëñ bi duggee bateau jëm Gabon, romb Conakry ak yeneen dëkk yoo xam ne sës nañ ci tefes gi. Mboolem ñi ma àndaloon ci ñi nga xam ne ñi ma àndaloon ci gaal gi nag, ñooñu ay doxandiim lañ woon ñoo xam ne xamu leen woon moom. Fa mu jëmoon itam moom ci boppam xamu ko. La nga xam ne moom rek xamoon na ko moom mooy liggéeyal yonent bi lay def, loolu rek la xamoon, waaye ci des moom xamu ko woon. Ñi mu àndal xamu leen, fa mu jëm itam gaa yi xamaluñ ko ko. Yàlla na xamal na ko ne day liggéeyal yonent bi mu duggee ci gaal gi, moo tax mu ne allamana rahmaanu fi safina bi annani xadimu zil madina. Naka mu dugg ci gaal gi rek tàmbalee taalif ak Bind di tagg yonent bi ak di sant Yàlla, ndax sëñ moom fu mu mën a nekk ak lu mu xat-xat ak lu jafe-jafe yi metti ci loolu rek la ma sane. Moo tax mun lil muntaqa wajjahtu fi safina qablu sanan yaxludu fil madina. Lenn loolu li lenn ci li nga xam ne xewoon na ci biir gaal googu, sëñ bi nettali na ko. Nee na wa baadama xarajtu min dalika al bayt al mawsuuf bi fadli man jaada lii bi jamii hada al kitaab inda ahli suuf. Ginnaaw bu mu jógee ca néeg boobu, néeg bu metti boobu nga xam ne moom la doon wax, nee na nag daxaltu fi safinatin saxiratin yutawassalu biha ila safinati al kubra. Nee na dugal nañ ma ci gaal gu ndaw goo xam ne da lay yóbbu ca gaal gu mag ga. Nee na nag foofa Yàlla may na ma ci bis boobee ma wakkirlu ci moom ak muñ ba ma àgg ak sama yére ci gaal gu mag ga. Nee na nag jamono joojee ay gaay laa fekk yoo xam ne xar kanam yu ñuul kukk la lañ ma gàttandoo, ndax seeni xol boobu ma ngay baj baji ngir tëy gi nga xam ne ahlu badar ñi nga xam ne ñoom la àndal yor nañ ko. Nee na ñu baree bari sax ca ñooñe nga xam ne ñoo ne woon foofu, ñu baree bari ci ñoom tuuboon nañ ci jamono jooju ngir tëy googu muy wax. Kon ànd ak mettitu tàggoog sa njaboot ak fa nga dëkkoon jëm foo xam ne xamoo fa lu bari, ab doxandeem nga fa, booleeg ñi nga nekkal ñu jëflante yow jëflante bu ñaaw. Sëñ bi nett leen lu baree bari la xewoon ca gaal ga, waaye nag xam naa ginnaaw buñ ko toppee foog naa du jeex. Dañ ci tànn yenn rek ngir mën a jàll ci yeneen question yi. Bokk na ci li sëñ bi nett li nag wi nga xam ne moo tëboon wuti ko, kenn ku nekk di ree ndax defe ne nag wi da koy gaañ, waaye Yàlla defal ko ci karaama ba nga xam ne nag wa daa mujj naaw mel ni dafa am ay laaf. Loolu nag ci ndigalul Yàlla, Yàlla moo ko musal ci loola. Nee na foofa nag laa tudde Yàlla, laa di koy sant. Te ñoom ci seen bopp, même ki doon dawal gaal gi sax, sëñ bi nee na moom ci boppam wax na ko ne yow dañ laa tooñ. Kon sëñ bi moom ñi ko doon yóbbu sax ñëpp xamoon nañ ne dañ koo tooñ, waaye liñ koy tuumaal defu ci dara, liñ koy tuumaal defu ci dara. Kon noonu la gaal gi continuer di dox ba àgg Conakry nga xam ne mooy capitalu Guinée. Foofa la sëñ bi wax naa hadiyati soxot la daa Conakry bil Mustafa al Maahi bila Manakri. Gaal gi continuer ba jaar daw mi, sëñ bi leeral na ko daw mi, daw mi mooy benee léegi mu ne malakanil maaliku inda daw mi maa qad kafaaniye inda tasawumi. Yooyu yëpp sëñ bi leeral na ko ci bayit yi. Boo dee jàng bayit yi da ngay xam ne gaal gi demee woon. Mu ne maa xat kafaaniye ida tasawumi. Maa ngi jéglu bu baax a baax ci baat bi. Noonu la gaal gi continuer ba ni mu àggee Libreville nga xam ne mooy capitalu Gabon. Foofa nag sëñ bi am na fa ay at yoo xam ne fa la ko tubaab yi téye, waaye at yooyu itam nag ci taalif ak bind, ci way ak ci wesar, ci tagg yonent bi ak julli yonent bi ak ci leeral attey sharia islami ak ci mbiri tasawuf ci la ko nekke woon, ànd ak jafe-jafe yi li muy metti metti ak coono yi nga xam ne sëñ mi ngi koy jànkonteel, nga xam daanaka mënees koo wax, nga xam ne yooyu yëpp daal tubaab yi ñoo ko tegoon jamono jooju. Waaye natt la yoo xam ne nag maqaame gi nga xam ne moom la soxla woon nag moom mënutoon a yomb, te loolu moom daanaka jar na loone. Jamono jooju nag ci situation yu metti yi ci la sëñ bi àgg île bu ñuy wax Mayomba, nga xam ne moom foo mooy fa mu nekkoon fële ca Gabon, te fa la nekkoon di liggéeyal sun borom, di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Île muy île boobu nag moom la sëñ bi wax, moom la sëñ bi melal naa lil mujtaba matxi ladal jazira bi ma kafaani kulla di jarira. Lil mujtaba madxi ladal jazira bi ma kafaani kulla di jarira. Melal googu, liggéey boobu mu doon liggéeyal yonent bi ak seere gu muy seere nekk gum nekk jaamu bi Yàlla ci jamono jooju, mi ngi ciy wax naa li yashhad bi kaw ni abda man yaxfiru damba wa kaw ni xadimal Mustafa baxra ma yomba. Seeral ma nekk gu ma nekk jaamu Yàlla mi nga xam ne mooy jéggale bàkkaar, waaye ak nekk gu ma nekk tamit kuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca géeju Mayomba ga. Diggante Conakry ak Mayomba nag am na dëkk yeneen yu fi dox ak ay peuple yoo xam ne sëñ bi romb na leen, tudd na leen nag ñoom ñëpp daanaka ci ay mbindam. Nee na nafaani naafiu fii libar wali bima bihi yaxbutuni kullu wali. Yàlla miy jariñe jariñ na ma fële ci libar wali ci loo xam ne jariñe na ma loo xam ne wali wu ne ñee na ma ci. Béréb yi mu jaar daanaka da nga koy faral di gis ci ay mbindam. Ilaya qaada mashtaha kullu wali madxiya xayral xalqi fii libar wali.
Maanaam bokk na ci peuple yi nga xam ne jaar na ci nag, maanaam xeet yi nga xam ne romb na leen comme Baafal ba, defe naa Baville yi lañ leen di wax léegi, ak Galwa, moom la ñuy wax Galwa waa sëñ bi mel, ak Grand Bassam. Grand Bassam nag moom ab dëkk la, ak Kilisa, sëñ Kabla Bassa la ko sëñ bi wax, waaye Cap Lopez la ko tubaab yi wax. Yaakaar naa yooyu yëpp da ngay gis sëñ bi di ko melal ci mbindam. Moo tax mu naa sëñ bi da koy tudd ci mbindam béréb yooyu, mu naa: ila nabi wajjahtu inda ba fali qablu bi ma bihi anaara mahfili. Baafali aw turu aw xeet la. Ñu naa lil muntaqa marxi yaa inda baafali bi ma anaara watani wa mahfali. Da ngay gis tamit mu naa widaadi wa shukri fi iqtiraabi wa mahfali li mughnin qada lil xaaja fi ardi baafali, maanaam suuf waa baafal. Tabaaraka rabbi li qada al xaaja waxdahu faqiran gariban inda galwa wa baafali. Yooyu yëpp ay turi dëkk lañ ak ay turi xeet. Shaqa ala shaytaani inda galwa kawni xadima man kafaani l balwa. Hadiyati lil Mustafa fi galwa maxat jamia darari wal balwa. Adhaba anni llahu fi garambasa qabla mubarisiya ila axiri l baytayn. Kon lil muntaqa wajjahtu fi kabla bisa maa qad kafaani aduwan xubisa. Kon sëñ bi ay béréb la yum jaar ak ay xeet yoo xam ne romb na leen. Ànd ak nag dogal bi nga xam ne tubaab yi jëloon nañ ko ngir ne dañ koy expliquer, wutaloon nañ ko nag 10 dërëm yuñ koy fay par weer, waaye sëñ bi nag suur gim suur tubaab yi tax na loolu mosu koo jël diiru li nga xam ne mi ngi nekk fële ca Gabon la mësta laal loolu. Lam daan lekk mooy li nga xam ne moom la ko murid yi daan indil mu jóge woon Sénégal, ci léeg-léeg kenn indi dara, yooyu mooy yim doon jëfandikoo, waaye mës ta jëfandikoo li nga xam ne moom la ko tubaab yi wutaloon ne ab salaire la buñ koy fay. Te it lu bare bari ci jamonoom nag da daan saxal sax nag koor, muñ xiif boobu nga xam ne moom la nekk woon ak mar wi ak ñàkk gëm ñàkk doyloo Yàlla sun borom subhanahu wa taala, nga xam ne sëñ moom rek la ma sa jàpp ne moom dong moo mën a wërsëgale, waaye keneen du wërsëgale. Katabtu fil bahri anni laa amuddu yadi ila nasara abidil maai wa tiini. Bind naa ci géej gi ne duma tàllal sama loxo mukk jëm ci chrétien yooyu nga xam ne ndox ak tiin rek, ndox ak ban rek la ñuy jaamu, ñoom niti matière lañ. Nee na yadi li mughnin karimin nafiin samadin laa li darahima tati min sulaytini. Nee na sama loxo moom sama borom rek laa koy tàllal, waaye du ma ko tàllal koo xam ne du ma ko tàllal, du ma ko soxlawuma ay dërëm yoo xam ne ci as mbuur su ndaw lay bàyyi ko. Nee na jazaauhu jalla yughni an jazal amara wa an tatallubi rizqin minhu madmuni. Nee na li ma Yàlla fay doy na ma ba du ma soxla sax pay goo xam ne ay buur moo ma koy jox ak di sàkku ay wërsëg yoo xam ne ci ñooñu la jóge. Kon sëñ bi mësta soxla loolu ko gaa yi jox. Kon sëñ bi noonu ñu ko waxee woon, sun borom képp la mës a yaakaar ne moo ko mën a jëriñ mbaa moo ko mën a lor, ànd ak xawlu tiitaange ji ni muy mettee ak situation bi ak tubaab bi caay-caay gi ñu yoroon ak caay-caay gi ñu jëmale woon sëñ bi. Sëñ bi mësta raf, mësta xalaat kurut sun borom, mësta sax yaakaar ci ñoom luñ koy jox loo xam ne dana ko dimbali ko ci genn wet. Moo tax mu ne jazaauhu jalla yughni an jazal umara wa an tatallubi rizqin minhu madmuni. Nee na pay gi nga xam ne moom la ma sama borom di pay doy na ma ba du ma soxla pay goo xam ne ay buur ñoo ma koy jox wala may sàkku wërsëg woo xam ne xam naa ne garanti na ko. Ginnaaw bu amee nag 17 at yoo xam ne def na ko fële ca Gabon, di jaamu Yàlla, di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bind, di taalif, di ci way ak ci nesar. Jamono jooju nag la tubaab yi tàmbali di changer position, di xool nag nuñ ko mën a delloosee ci réew mi. Jamono jooju nag la sëñ bi wax nag di sant sun borom subhanahu wa taala ci loolu. Moo tax mu ne qawal azizu alladi ma zaala muqtadiran dofi wa saalamani kullu salatini. Nga xam ne moom sëñ bi lu xew sax du jàpp ne tubaab yi def nañ ci dara, boromam képp lay gis ci lu ne, moom yar Allah fi kulli shay'in. Moom itam jamono jooju nag la tàmbali woon di waaj ngir delsi, doon na préparé nag delsi, di itam ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu delsiwaat ci am réewam ci nam gëne. Loolu itam sëñ bi doon na ko ñaan, doon na wax naa wali hab Walihab awdan yakunu ahmada fa ma yasurru nafian wa xumida. Kon yooyu yëpp doon na wane ne sëñ bi itam doon na ko ñaan moom itam, moo tax mu ne fii ma yasurru nafian wa xumida. Mu ne liyaj'alil awda dawaaman ahmada wa salliyan ala alxabibi ahmada. Sëñ bi doon na ko ñaan, doon na ko waajal itam, ndax itam daanaka xamoon na nag sëñ moom daanaka nekkutoon ci kumpa, daanaka lu ci bari itam sun borom xamaloon na ko ci baatin. Nee na yasir rujuu'i li Tuuba waxmini waqini adal wara wal tutib lii hamma iskaana. Yooyu yëpp doon na wane ne kon sëñ bi doon na ko ñaan moom itam. Ij'al rujuu'i ila qawmi saadatana wal takfini yawma jam'il xalqi niiraana. Waaye nag texeem gi noonu mu ko ñaanee woon itam noonu la ko suñu borom defee, ndax wax dëgg Yàlla texe gi delsi gi texe la ci ñëpp, te loolu itam képp ku añaanut wala nga xam dara te nga ci sa bët. Sëñ Moustapha, xam naa kon ñu yemandi fii, ndax daa mel ni buñ ko toppee rek daanaka waxtaan wi mën na cee far yem ngir ñu mën a jàll ci beneen point.
Jërëjëf Cheikh Moustapha ci yaatal yu am solo yi ak leeral yi nga xam ne yaa ngi ñuy indil Cheikh Ahmad Bamba historiquement, Serigne Touba taarixiyan, nga xam ni yaa ngi ñuy tënkal jaar-jaaram bi mu déparé Jolof jëm Ndar, jóge fa dem Ndakaaru ak dëkk yi nga xam ne romb na fa ngir jëm Gabon. Muy lu am solo loo xam ne dinañu dimbali ngir ñu mën a gëstu sëriñ bi, gën a gëstu tamit ay jaar-jaaram. Sunu laajum ñaareel dafay aju ci li nga xam dañ koy jàng ci téere yi, ndax borom xam-xam yi dañuy wax ni lii ñu naan xotti baax wala xar baax muy baat boo xam ni bu ko ab yonent defee dañ koy mu'jiza, su ko ab wali yi defee muy nitu Yàlla dañ ko woowee karaama. Sëriñ Tuuba ak i karaamaam, karaamay Cheikhul Xadim, xëy na lañ bëgg nga tuddal ñu ci yenn yoo xam ne incha allah dinañ ko mën a téye mu doon ab yóbbal ci ñun.
Waa jërëjëf sëñ Moustapha. Sëñ Tuubaa nag moom léppam kiimaan la, léppam amul lu ci dut kiimaan. Wet goo ko xool rek daanaka da nga naan karaama la. Wet gu mu mën a doon nag, moo xam ci jikko yi la, moo xam ci jëf yi la, moo xam ci wax yi la, moo xam ci xam-xam ba la, moo xam ci la muy taalif la. Sëñ Tuubaa amul lu dul kiimaan ci moom. Mu'jiza sax laay wax ne moom la, jëmmi Sëñ Tuubaa mu'jiza la. Waxal na ko sax boppam, subhaana man jaalani lil Mustafa mu'jizatan wali jaada bistifa. Mooy koo xam ne wet goo ko xool mu nekk kiimaan. Bokk na ci rek daanaka gi may tàmbalee, am na sax yu may lim, xam naa dama ciy lim yenn rek ginnaaw waxtu yootowut noonu. Waaye jamono jooju ku xamoon doole France ak caay-caayu colonisateurs yi, mu mën leen a dëkk bëreeg ñoom ba dil siwaat la mu doon taxawal, mu continuer di ko taxawal, fexe ba téye jullit ñi ci ñu bari ci jullit ñi ci lislaam, formé leen ci ànd ak loolee mu doon def dëppawutoo nag projet bi nga xam ne moom la tubaab bi defoon, ndax moom la mu naroon mooy yàq projet yi ñi mel ni moom ngir chrétianisme mën a wuutu lislaam ci biir Sénégal. Mu mën a taxaw formé nit ñi, jàngal leen ba lislaam ji raw ba ñi ba ku mel ni docteur Ahmad Lo keneen mën cee jot. Loola rek dama ne la kiimaan la. Te it mësu leen a xoole lu dul ñu réer, mësu leen a teg fenn itam seen alal ji nga xam ne itam moom lañ yor, sëñ bi mësu koo yëgal yaramam. Maanaam bañ gi nekk ci moom rek ak révolution, maanaam bañ gi, xeetu bañ gi nga xam ne moom même sax boo tegoon fële l'islam, bañ gi nekk sëñ Tuubaa rek bu ca yamoon nga ne loolu kiimaan la. Ma nga naa wa minhum man in ra'a nasraani yaxsibhu min malaika rahmaani. Am na ci ñoo xam ne bu ñu gisee tubaab dañuy daal jàpp ne malaaka la ngir ragal guñ ko ragal wala fonk guñ ko fonk wala yëkkati guñ ko yëkkati. Wa minhum man yansibu ta'thira lahum wa yansa al-xaaliq al-qadira. Nee na am na ci nit ñi sax ñoo xam ne defe nañ ne mën nañoo jeexital dara fàtte suñu borom. Nga gis ni kii mësta faale sax ab tubaab, mësta faale sax koo xam ne nit ku weex nga. Gisoo boo dee xool taalifa bi da nga naan fale sa wejibu sawaadul jismi sawaaral fata wa suu al fahmi. Nga xam ne te loolu lu am solo la, gëm sa bopp ak rëy du benn. Ànd ak loolu lépp sun borom képp la mas a gis, mësta gis leneen, mësta faale ab tubaab. Uwaxidullaha walastu ushriku shay'an bihi xiina siwaaya yushriku. Nee na Yàlla moom man moom dong lay wéetal, bu fekkee am na keneen koy bokkaale Yàlla ak leneen, man sun borom képp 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 laay wéetal. Mosu leen a faale. Lahu ufawwidu umuri bin nabi an kulli ma lam yarda za tajannubi. Képp koo xam ne da ngay jana boog yooyu, muy tubaab bi wala keneen nga di ko gërëm, Man loolu ñuruma, man sama mbir yëpp Yàlla laa ko joyal jëm. Kon sëñ bi noonu la ma samel. Xaar nag ma ñëw tudd ci yenn ci kiimaan yi nga xam ne sëñ jot na koo tuddal boppam ci karaama yi nga xam ne suñu borom jox na ko. Waaye daal dëgër gi mu dëgër ci kanam tubaab bi ak ñàkk gi mu leen ñàkk faale, ànd ak li muy taqoo ak ñoom ak doole ji ñu yor, mësta gis ne dara lañ. Loolu moom bokk na ci kiimaan yi nga xam ne man frappé na ma, man yëg naa ko ci sama xol. Waaye ma ñëw limaat yenn ci karaama yi nga xam ne sëñ bi bind na ko ci yenn ci ay mbindam. Afwan, ma supprimer vocal boobu. Waaw, dama doon wax ne sëñ Muntaxa, sëñ Tuuba, wet googu xool rek kiimaan ba la, wetu xam-xam, wetu ay jikkoom, wetu ay melokaan, wetu ay waxam, wetu ay taalifam. Defe naa ne lim bind rek boo ko dajalee xam ne kii du nitu kese. Ay waxam itam boo ko dégloo daal di koy xam, waaye ay melokaan itam boo ko jàngee daal di koy xam. Sëñ Tuuba léppam karaama la. Dama doon melal dëgër gi mu dëgër ci kanam tubaab bi ak bañ gi nekk ci moom. Dama ne la, dama doon wax sax ne même buñ tegoon lislaam fële, bañu sëñ Tuuba ak aw fitam ak dogu gi mu am, nga xam ne mosu ci jóg ba muy ndaw ba ni mu fi jógee, principe yi mu mën cee sax rek bu ca yemoon ñu ne loolu kiimaan la. Rawat na nag yeneen yi nga xam ne dolli ko na ci, nga xam ne mësta faale tubaab bi, ànd ak li muy taxaw ak ñoom ak li ñuy saay-saay ak li ñu koy sonal sonal, mosu leen a teg fenn. Doole ji ñu yor itam tegu ko fenn, moom suñu borom rek lay gis. Mi ngi wax loolu naa: wa minhum man in ra'a nasrani yaxsibhu min malaa'ika rahmani wa minhum man yansibu ta'thira lahum wa yansa alxaaliqa qadira. Am na ci ñoo xam ne bu ñu gisee ab tubaab dañuy jàpp ne malaaka la. Am na ci ñoo xam ne dañuy defee ne tubaab bi mën naa jeexital di fàtte suñu borom, nga xam ne moom seen doole ji ñu yor yëpp tegu leen fenn. Moom jàpp ne lu xew rek suñu borom moo ko def, moo ko def, luy jeexital tam moom dong moo koy jeexital. Moom wahidullah wa lastu ushriku shay'an bihi xiina siwaa yushriku. Bu dee yenn mu'jizaat yi, yenn karamaat yi nga xam ne nag sëñ bi tudd na ko ci ay mbindam, nee na: galaba bil muxtaari rabbi lil ida qabla zuhuri la ulaqi man ada. Bokk na ci dimbale gi nga xam ne sun borom dimbale na ko ba mu mën a not noon yi ci daraja yonent bi. Loolu bokk na ci karaama yi nga xam ne sëñ Tuubaa tuddal na ko boppam. Xam naa ne dañuy lim yenn karaama yi rek ngir économiser waxtu wi. Galaba bil muxtaari rabbi lil ida qabla zuhuri la ulaqi man ada. Nee na itam: qaharta lil aadaa yaa qahaaru yaa man lahul umuuru yaa jabbaaru. Notal nga ma samay noon. Loolu nag noon ya nga xam ne nag moom sëñ Tuubaa not na leen, ku leen not rek xamal ne loola karaama la, waaye nitu kese jëm ci pexe boppam waru ko woon a man. Waaye sëñ Tuubaa nag ni mu ko waxalee boppam kiimaan la ci kiimaani suñu borom yi, mooy koo xam ne léppam wet goo xool rek mu doy la karaama. Subhaana man jaalani lil Mustafa mujizatan waliya jaada bistifa. Kon sëñ Tuubaa léppam kiimaan la. Bokk na ci karaama yi nga xam ne itam sëñ bi waxal na ko boppam, xam-xamam boo xam ne yaatu na te Yàlla mayoon ko itam muy xam loo xam ne manis na ko jële ca lawxul mahfuud. Ndax suñ borom itam buñ fàtte ne moo ne wattaqullah wa yuallimukumullah, Yàlla boo ragalee Yàlla dana la xamal xam-xam boo xam ne moo la koy xamal. Te it nag muy mbir moo xam ne sax na ci xadis ne Yàlla mën naa xamal waliyu ci ilham wala ci taxdis wala ci ay mbir yoo xam ne sax na ci dundinu saxaaba yi, comme ni mu saxee ci Abubakar Sadiq ak Umar ibn Xataab ak ñeneen ak ñeneen. Sëriñu sun gaay yi koy weddi sax, yi weddi yu yenn yu mel noonu sax, saxal na ne Yàlla mën naa xamal ay mbir, ay umur ghaiba. Te umur ghaiba yooyu nag képp koo xam ne da nga cee bëgg a génne lawhul mahfuz, dalil bi yow yaa ko war a indi, waaye doo xam ne du kaneen. Nee na: wahaba li rabbiya ilman lam yakun min attaallumi wa jaani bi kun. Kon nee na Yàlla xamal na ma xam-xam boo xam ne du xam-xam boo xam ne ci jàng képp das koy jële, te loolu nag lu sax ci sariya la. Wa jaani bi kun ji itam jee muy wax itam comme jaaxalit yaa gaaw a jaaxle rek, waaye sun borom Yàlla ci boppam sax saxal na, yonent bi saxal na ci xadis ne am na ci jaamu Yàlla yi ñoo xam ne bu ñu dogoon giñ ci ne dara dana am, sun borom da leen di fekk si ca loole da koy def. Law aqsama ala llahi la abarra. Kon nun kun ji moom duñu jaaxal nun ju, ndax xam nañ ne sëñ bi nga xam ne moom nee na Yàlla képp ay def, moom dong mooy jeexital, moom dong moo man, keneen mënut, saxal ko ci téeréem ne doomu aadama mënta def dara. Nga xam ne même sa jëfi bopp yi sax defu bu sun borom doo ko def, xam nañ ne defut boppam Yàlla joo xam ne bu day dogale ko dindi. Loolu moom weesu nañ ko, ndax gis nañ ko ci mbindam mu weddi ne loolu mënta ne. Kon boobu maanaam moom duñ ci teg ay waxam. Bokk na ci itam ay waxam mu ne: waaytu uluman la tufa la tura fi dafatiri bi madaxi alladi qad adhaba alkadda walqaata.
Xam na xam-xam yoo xam ne diis ko gis ci ay téere ñu di ko bind. Maddaleel ilma saxiix allahu min lawxihi nicma ilahi llahu. Wax na itam ne aktubu naaqilan min allawxi wa min qalamihi wa fi xurufi lam amin. Nee na mën naa tuxale sax ci lawxul mahfuud. Loolu nag xam-xam bi nga xam ne Yàlla da koy xamal waliyu, loolu ku ko ci génne ab dalil aleyk, ad dalilu aleyk. Waaw, bokk na ci karaama yi nga xam ne sëñ bi tudd na ko, mooy Yàlla may na ko loo xam ne mayewu ko woon keneen avant moom, teyit du ko may keneen. Ilaya qaada allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Wax na itam ne yonent bi puukarante na ko nit ñu baax ñi, maanaam doon na puukarante nit ñu baax ñi ci moom. Baha rasulullahi kull al anbiya alayhimu abqa salaama rabbiya bi gurbati 10 sinina bi xidam xaalisatin li dil wujudi wal qidam. 10 at yi nga xam ne tukki na, génn na ko di tukki, nee na yonent bi puukarante ne ci nit ñu baax ñi ci loolu. Bokk na ci karaama yi nga xam ne itam sëñ bi may na ko képp koo xam ne nit, Yàlla may na ko sëñ bi, képp koo xam ne nit ku baax nga, da nga bëgg sëñ Tuubaa. Képp koo gis mu bañ ko rek, xamal ne kooko baaxut. Yuhibbuni li wajhi rabbiyal muid bi gayri buxdin abadan kullu said. Képp koo xam ne texe nga rek da nga bëgg sëñ Tuubaa, waaye koo gis mu bañ ko rek, te xam ku ko xam ba noppi bañ ko rek, xamal ne kooka moom ko nar a texee di la. Bépp jullit boo xam ne daal sa gëm wér na moom munoo bañ sëñ Tuubaa, ndax koo xam ne moo liggéeyal na lislaam, liggéeyal jullit ñi, sacrifice wu ci yoonu Yàlla, lépp lu mu am, moo xam lu yomb la wala muy lu cher, def na ko ca. Kooko jullit bu sell doo ko bañ. Jàmbaar ju mel noonu ku baax du ko bañ, ku ko bañ rek na la leer ne kooka baaxut. Nee na qulubu jumlati alladina aflahu li tawajjahat wa rabbiyal muslixu. Xol yi ñi nga xam ne texe nañu, ñooñu jublu si nañ ko, waaye xol bu ko dëgmal bañ ko, xamal ne booba xol moom du xol kuy texe. Adxalani fi qalbi kulli di falaax wa kunt adxaltani fi qalbi kulli di falaax, adxaltani fi qalbi kulli di falaax wa kunta lii ilal jinaani bisalaax. Xoli képp ku texe rek Yàlla dugalal na, Sëñ Tuubaa dugal na ci, Yàlla dugal na Sëñ Tuubaa ci xolub képp koo xam ne borom texe nga. Képp koo xam ne itam bañ nga Sëñ Tuubaa, ci njàqare ngay ne. Qulubu man lam ya la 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 qulubu man lam yuhibbuuni ala wajalin wala yulaaquuna ma raamu wala baaba. La nga bëgg doo ko am, te jamono yi ne ci njàqare ngay nekk. Xam naa xëy na moo tax ñenn ñi jamono yi ne ngay dégg ñuy fañ-fañ, ndax bañ guñ bañ sëñ bi, ndax bañ ku baax, nit ku baax koo xam ne warisu koo bañ, ku ko bañ da ngay sonn, ndax jamono yi ne mbiram day gën a feeñ. Da ngay wax a wax nangam biddaa la, nangam biddaa la, coono bu ne nga daj ko ci, te bët bi set nit ñi gën a yokk, gën a gis, gën koo topp, gën koo bëgg. Shaqaau man lam yahwani qad kutiba fii lawxika alladi yufidul kutuba. Nee na texee dik ña nga xam ne bëgguñu ko, bind nañ ko ci lawxul mahfuud. Nee na yuhibbuni malaikul baaqil karim li wajhihi maa falaaxin laa yarim. Nee na malaaka yi nga xam ne ñooy malaaka Yàlla dañ koo bëgg, loolu itam ci xeetu karaama yi la bokk, ndax malaaka yi nga xam ne duñu mooy Yàlla, nga ne lu leen seen borom def loolu la ñuy def, lu mu leen tere la ñuy bàyyi, nee na ñooñu bëgg nañ ko. Waaye bokk na ci itam karaama yi nga xam ne sëñ bi am na ko, nga xam ne xéewal yi nga xam ne sëñ bi Yàlla jox na ko sëñ bi, mooy jullit ñi nga xam ne ñooy julliti jinne yi dañ ko sopp lool. Xat wadda nii man amano fil jinni li wajhi baaqin kaana li bil man ni. Ñi nga xam ne itam gëm nañu ci jinne yi, nee na ñooñu bëgg nañ ko. Wax na am na sax faneen fu mu wax ne jébbalu nañ ci moom, bi yata'allaqa alladina aslamu min jinni asri duuna man lam yuslimu. Bokk na ci karaama yi nga xam ne itam sëñ bi nettali na ne sun borom jox na ko, muy xéewal yi nga xam ne jox na ko, muy Iblis naagu ne moom du ko mën a yàqal. Nee na ayyasa rabbi abadan wa huwa al muin iblisa minni wa kada kullu lain. Nee na képp ku ñu rëbb ak Iblis, Yàlla naaguloo na ma ci man. Te loolu itam boo xoolee ab liggéeyam ni muy doxee, da nga xam ne loolu moom Iblis naagu na téye ko ba nga xam ne dara duutu ca dox. Nee na itam wa min ajaibi rasulillahi alayhi sarmadan salaamullahi salabuhu ilayya sirran lam yura. Bokk na ci itam karaama yi nga xam ne yonent bi jox, yi nga xam ne sun borom jox na ko, kiimaan yi nga xam ne nee na yonent bi ci kiimaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Nee na jox na ko mbóot moo xam ne moom rek lañ ko jagleel. Mu ne wa min ajaibi rasulillahi alayhi sarmadan salaamullahi salabuhu ilayya sirran lam yura inda siwaaya wa li gayri lan yura.
Bokk na ci itam may yi nga xam ne mayoon nañ ko sëriñ si ko jiitu, ñu jox ko ko ak doondu gi mu doondu borom xam yeeg wali yi. Mu ne wajuttali bi tamkiin wa rusuuxi wa quttali mawaahiba shuyuuxi wirasatan minka ilayya lil jinaan wali siwaaya yantaxi dayqu zaman. Loolu itam bokk na ci karama yi nga xam ne sëñ bi am na ko. Xam naa sëñ Muntaxa kon sëñ Moustapha defe naa mën nañoo yemandi fii jàll ci beneen question. Xam naa karaama yi sëñ moom ku ko doon lim doo fi jóg, ndax géej gi rek am na karaama yu baree bari yoo xam ne julli ci kaw géej gi, loolu itam lu wér la. Man am naa ci sanad boo xam ne dale na ci man ba ak sëñ Tuuba, te itam ci ay saqaat la jaar, ak yeneen karaama yoo xam ne sëñ bi def na ko yoo xam ne nit ñi sax yu ci bari dégg nañ ko. Xam naa man damaa tànn sax yi nga xam ne xëy na nit ñi duñ ko faral di waxtaane, waaye bari na ci yoo xam ne ñi ñaa ngi koy waxtaane te it yu wér la. Bokk na ci karaama yi nga xam ne sëñ bi nettali na ko, nee na bu bindee aras yëngutu, ida katabtu ihtazza arshal maliki wa ihtazza bi tasbiixi kullu malaki. Loolu itam bokk na ci karaama yi nga xam ne nettali na ko boppam. Nee na haajat qasaidi quluba saalihin wali yaquudu llahu su'li kulla xiin. Nee na samay xasida itam day yëngal xoli gaa yu baax yi. Kon maa ngi wéy di nettali yenn yi nga xam ne xéewal la yoo xam ne sëñ bi daf ko jox tam di ko waxtaanee, ndax suñ borom moo ne woon wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis. Noonu nag kitaabati tadooru taxta al arshi bayna al kiraami aabidi dil farshi. Nee na sama mbind tey yëngu ca ron aras. Haraba min kitaabatil madhuur wa bi arudi tataxanna al xuuru. Nee na arudam bokk na ci li nga xam ne jigéen àjjana dañ koy wayantoo. Nee na itam ku ñu alak ka, nee na ku ñu alak day daw mbindam, kon seytaane day daw mbindam. Bokk na ci itam Yàlla nooyalal na ko xol yi ak yaram yi. Nee na alaana lil quluba wal abdaana man qaada lii fii baladil buldaana. Bokk na itam xéewal yi nga xam ne dina ko faral nettali ak karaama yi. Nee na lu mu sàkku suñ borom rek mu jox ko ko. Loolu nag suñ borom yonte boo xam ne ko ci xadis ba ne ab jaam dana àgg foo xam ne lu mu ñaan rek Yàlla may ko ko. Wali jaada rabbi bil hadiya, nee na wama rumtuhu min malikin qaada bil ani. Kon yooyu bokk na ci kiimaan yi nga xam ne ba sëñ bi am na ko. Xam naa doonu luñ mën a waxtaane ci benn question, ndax sëñ bi moom xam nga dafa xaw a yaatu. Yàlla nag moom daa mën a maye. Xam naa bu dee borom bopp yu gàtt yi nag moom, borom xel yu xat yi, ñu ne ya loolu kenn mënu ko am, nangam nangam kan moo ko mos a wax, ma nga nangam mel ni karaama daa bokk ci sart yi mu am ci jamono sahaaba yi wala jamono salafu saalih. Loolu moom xam naa ñooñu moom daa mel ni kàttanu Yàlla umpale na ko, umpale nañ ko lool. Waaye sëñ bi daal li ma la mën a wax moom sëñ Moustapha mooy mënees ko xayma, ndax loo xalaat rek sëñ bi weesu na loolu. Kon sëñ Touba Yàlla jox na ko dara joo xam ne toujours day yokk, te loolu itam ku bisa bët tey xool yaa ngi koy gis, tey du suufee mukk nag. Képp koo xam ne itam jàpp nga ne bind mbaa rambaaj mbaa wax lu dëgg mbaa ni ci groupe WhatsApp di sikkal mooy wàññi daraja suñ kilifa yi, say boo nga xamal ne defe nga am xëy. Sëñ bi noonu na darajati taalu walay satan xafut wa man naxa minal wara xafdi xufut. Nee na képp ku may jéem a daane rek des na la daane. Loolu moom lu leer la. Xam naa nag xëy na donga Ibnu Taymiya noonu nañ Ibnu Taymiya ku ko sikkal mbaa nga bañ ko rek des na la nattu ci sa diine, te nee na loolu moom seetlu nañ ko. Waaye xam naa sëñ Tuubaa moom bañ ko moo gën a wëral lépp. Kon sëñ Moustapha xam naa ñu yemandi fii ba nga ñëwaat ci beneen question ngir bu fekkee am na leneen lu ñu war a waxtaane.
Tabaarakallah Cheikh Moustapha, yàlla na Yàlla barkeel dund gi, barkeel xam-xam bi. Sotti nga fi lu leer, lu xam-xamee yuñ mën a dellu ci ay delluwaay yoo xam ni yu dëgër lay doon. Di ñaan Yàlla suñu borom rek may nu xel ak i xol yoo xam ne dinañ nangul nit Yàlla yi, bañ leen a suufeel baa ñu leen di ginnaawal. Xëy na suñu laaju ñaareel day jëm ci benn baat boo xam ne ñu bari sama classe gi dañ koy jëfandikoo. Xëy na dafa yomb lool ci kàddu ñu wax ko, mais melo wa moo jafe lool, muy baatu murit. Da ngay gis koo xam ne day nekk ca la ka neex, soo ko waxee mu woote woon ni am murit laa, mu nekk ci loo xam ne lu wuuteeg la sëriñ bi nekkoon la, wala mu nekk ci loo xam ne sëriñ bi bu ko gisoon dina beddi loola ba dootu jëmati côté bu ni mel.
Muy woote ni am murid la, te lu mel noonu sax Sëriñ Bay Jaxate junj na ko comme kàddu googu: murid dëgg yombul la yombay nga wax murid laa te booba doo am murid. Kon jëmi murid gi sëriñ bi woote muy ab taalibe, lan mooy al murid, nan la am murid di mel, ak yenn yoon la sëriñ bi rëdd nii la am murid di jaaree ba àgg ca la nga xam ni mooy iraadaam?
Waaw, jërëjëf sëñ Mouhamadul Moustapha. Waa murid de moom mooy koo xam ne nag moom dëppoo nga ak yoonu almuridiya gi nga xam ne sëñ Tuubaa moom moo tënk beesal googu nga xam ne moom la doon def si ci jamono, te sëñ bi te taxoon moo ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-ghurra wa inni ahmadu. Te muridiyya googu yoonu tasawuf la woo xam ne day yóbbu nit ki ci Yàlla. Sëñ Tuubaa sos ko ci gëm muy al iman ak ci mottali atte yi nga xam ne mooy atte fiq yi, ginnaaw boo seeree ne Yàlla boo ne la ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, booleeg nag teg ci ihsaan, nga xam ne da ngay am sidqu tawajjuh jëm ci suñ boroom, ba nga xam ne da ngay jaamu Yàlla ba mel ni da ngay gis suñ boroom subhanahu wa taala, sukkandiku ci xam-xam nag ak liggéey ak jëf ak jaamu Yàlla ak teggin yu rafet. Kon loolu ci tënk mooy ak murit. Noonu itam ci fondement yooyu itam la ko sëñ bi teg almuridiya, comme na ko sëñ Murtada waxe woon ca téere ba ne tariqatun li tahdib al xuluqi wa tarbiyati ruuxiyati wal badaniya. Kon day dimbale jullit bi mu sellal boppam ba génne ko ci lépp loo xam ne jikko ju ñaaw la, waaye yóbbu ko itam ci jikko ju rafet, maanaam taxliya booleeg taxliya, comme ni ko sun borom ne woon qad aflaha man zakkaha, ndax bakkan moom fekk nit ki sellalu ko rek mën naa bañ a texe, waaye ku ko sellal nag texe, qad aflaha man zakkaha. Sëñ bi nag yoonu murit moom, ab murit lam ko njëkk a def loo moom mooy jàng tawxiid ba xam lan mooy tawxiid, maanaam gëm Yàlla leen nis ko war a gëme, lépp lu ñuy gëm ci lislaam mu xam ko. Bu noppee itam mu jàng ba xam fardu ayneem, bu noppee nag door a ñëw ci tasawuf, te bu ciy dugg nag mu ànd ca koo xam ne xam na ko, ndax bu ci duggalee boppam mën naa réer. Kon gannaaw bu jàngee tawxiid jàng tamit ba xam fardu ayneem lu mu néew néew, na dem ci ab sëriñ mu boo xam ne xam na lan mooy tasawuf, te sëriñ ba itam doon sëriñ boo xam ne day topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooko wommat ko nag, tàggat ko ba mën koo wan yoon yi nga xam ne ci la mën a jaar ba mucc ci ay ndog ngir mën a àgg ci sunu borom subhanahu wa taala. Nee na ida btada al muridu bi tawxidi wal fiqhi wa tasawufi al majidi wa tasawufi al mujidi muntahijan madhaba ahli sunna maa al jamaati naja min fitna. Bu fekkee am murid dafa tàmbalee ci tawxid, maanaam wéetal suñu borom, teg ca fiq, door a ñëw ci tasawuf, ne boole aw ci mazhab bi nga xam ne mooy mazhabu ahli sunna wal jamaa, nee na bu ko defee dana mucc ci tawxiid, dana mucc ci fitna. Nga gis ne kon ñett yi daanaka Sëñ Tuubaa waxam yépp ci la ko fondé. Boo xoolee sax bi ko tubaab yi laaj naan ko sa yoon wi nu mu demee, dane ussu tariqati al imaanu bi tawxiidi wal islaamu bil fiqhi wal ihsaanu bi tasawuf. Fondement yoon wi mooy nga gëm ci tawxiid, maanaam xam-xam tawxiid ci nga mën a jaar ba am imaan, jàng fiq ngir mën a am islaam, waaye nag jaare ci tasawuf ngir mën a am ihsaan gi nga xam ne moo rotoon ci xadis ba. Te ñett yi muy wax, Jibril moo wàccoon jàngale ko yonent bi, jàngal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bu wér boo xam ne mu ngi ci téere xadis yi. Kon loolu mooy fondement aw yoonam. Murit bi itam yooyee la ko defloo, maanaam ñetti mbir yee ci la tënk lu bari ci dundu murit bi. Nee na ci faneen, nee na ad'u ilal ilahi bi tawxid wa ma raaytu anhu min maxiidi, maa ngi woote jëme ci Yàlla ci tawxid nag, te gisuma itam weneen yoon su mën a jaar wudut woowa yoon. Lillahi ad'u bi tafaquhi bila maylin li gayrihi wa kulli qubila, maa ngi woo jëme ci suñu borom ci fiq, jaare ko ci fiq, waaye nee na lillahi ad'u bi tasawufi maa makaarimil axlaaqi wa huwa samia. Kon ñett yi sulaasiye la boo xam ne sëñ bi murit bi ci boppam bu koy woo ca yooyee la ko bëgg a jaarale. Nee na diine tawxiidu ilahi nnaasi bi sunnatil maaxi anil adnaasi, nee na sama diine mooy tawxiid, wéetal sunu borom subhanahu wa taala, waaye nag defe ko ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Diine xidmatul latil maqbulu Bihi. Kon sëñ bi, maa ngi jégalu, vocal boobu dama ci doon leer. Kon sëñ bi li mu njëkk a digal murid mooy mu jàng tawxiid, bu noppee nag teg ci fiq, bu noppee nag sóobu ci yoonu tasawuf te ànd ak ab sëriñ. Ndax kat tasawuf dafa doon mbir moo xam ne boo amul kilo ciy tàggat mën ngaa dugg ci lixóor. Fa man bi mahmahi tasawufin nazal bi xeyri tashri'i murabbin qad kamul fa innahu yaquudu fi bahri rada, comme ni ko sëñ bi waxee. Waaye nag ida btada al murid bi tawxid wal fiqhi wa tasawuf al majidi muntahijan madhab ahli sunna ma al jamaati wa tilka al junna wa baadahu yasluku in raama al wusul ala yaday mukammilin yaqfu rasul. Ginnaaw boo demee ba jàng ñaar yi la ba noppi nag da ngay sóobu ci, bu fekkee bëgg nga àgg suñu borom da ngay sóobu ci koo xam ne da lay mottali, waaye nag moom mi lay mottali itam mu doon koo xam ne day xeeñtu yonante bi moom sëriñ bi ci boppam. Ndax wa man taallaqa bi waasilin wasal wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal. Képp koo xam ne jébbalu nga ci sëriñ boo xam ne àgg na ci suñu borom da nga àgg, waaye boo jébbaloo ci sëriñ boo xam ne itam àggul ci suñu borom doo àgg. Kon sëriñ bi ngay jébbalu itam sëriñ boo xam ne ci lu bëree bëree bëri, surtout ci Masaalikul Jinaan, moom mës ta nangu sëriñ boo xam ne nit ki da ci jébbalu te fekk sëriñ bi matutub sëriñ. Loolu moom sëriñ bi da koo taxdir lu bëree bëri. Walasta kullu ma tara falaysa kullu ma tara mudawara kaakan walaysa kullu daw in qamara. Boo demee ci Masaalik ak mbindam yu bari da ngay gis ne day wax ci mbirum ab sëriñ. Dem na sax ba ne fa kullu cheikhin ya'muru aw yanha bi xeyri idnin min Allahi tabaraka wa taala wa ya'muru min jihati nafsihi wa hawa aw yanha min jihatihima fa dallun mudil. Sëriñ boo xam ne moom topput Yàlla topput yonent bi, sëñ bi waxut ne nag kenn jébbalu ci moom. Sëriñ boo xam ne Yàlla ci ndigalu yonent bi la ne ak ndigalul Yàlla ci la ne, ci la tënku, kookee la sëñ bi wax ne nañ ko topp te boole sariya ak xaqiqa, fa huwa alladi xoqa lahu an yuttaba, kooku la wax ne nañ ko topp. Bu ko defee nag boo gisee sëriñ bu mel noonu nag, yow murid bi nga xam ne sëriñ bi moom ko àgg ci suñu borom la, ku ca mën a àggale itam te it mu lay womat ci jaamu Yàlla yaqu ak xam-xam, yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada, nga xam ne ci jaamu Yàlla ak ci xam-xam la lay womat, kooku la wax ne na nga jébbalu ci moom. Bu ko defee nag boo gisee ku mel noonu nag am na melokaan yoo xam ne murid saadiq noonu la war a mel. Mooy wax na ko, tënk na ko ci bayit ne maanaa da ngay dëggu ci bëgg nga bëgg sëriñ. Melokaan yi muy wax ne mooy fàttali ne ku xool saxaaba yi nañ nekkee woon ak yonent bi noonu lañ nekkee woon ak moom. Melokaan yi nga xam ne moom la sëñ bi naan murid noonu la war a nekkee ko sëriñam. Kon nag ki doon yonent bi te al ulama warasatul anbiya, kooku itam ku bëgg a nekk ak moom war a nekk ak moom noona, ndax mooy tax la yonent bi mooy tax kilifa gépp gépp gu lay womat di la jàngal sun borom bëgg la caa womat, boo nekk wut ak moom noonu la mu bëgg ci yow du ko mën. Ndax ki nga xam ne jaar na ci yoon wi ba àgg, kooka moo gën a xam la ci yoon wa. Yow mi nga xam ne àggagoo mën ngaa defee ne ñelluwee bu ko def mën ngaa jëm fa nga jëm te fekk boo fa àggee awee sànk, moom la jaar na fa ba xam la fa xew. Tekkiwul ne nag dalay womat jëm ci lu aram mbaa lu womat comme ni koy loo xam ne dafa bu la digalee lu loo xam ne wala mu dugal ci lixóor, loolu moom sëñ bi ci moom sax leeral na ko. Fa man ala siwal ilaahi dallaka fa fir minhu innahu adallaka. Sëñ moom loolu defe naa li mu ci wax doy na, defoon naa ab émission ci ginnaaw doon ba waxoon ci lu bëree bëri. Waaye boo gisee sëriñ boo xam ne moom sëriñ dëgg la itam te ku mën a àggale ci Yàlla la, kooka nag la tane la sëñ bi di kooka nag murid saadix bi bu jébbuloo ci moom la muy def mooy na rékki ak tànn, bu mu am lu muy tànn, ndax yow lii xamoo ci dara bay am loo ciy tànn, ka ko xam moo ca xam la la mën a jëriñ ak la la mënta jëriñ. Ñaareel bi itam na nga bëgg sëriñ boobu bëgg gu dëggu, ndax mooy tax nga mën a jëriñ ci moom, ndax bu fekkee bëgg googu amul mën naa am nam la war a woomate du la mën a woomate noonu. Ndigalam tamit saa yu ñëwee na nga ko topp, ndax bu fekkee moo lay woomate bu la digalee nga bañ, la mu bëgg ci yow du ko mën a am. Sag tànn tamit na nga ko récci, ndax boo ko seeniwut tànn, booy seet looy tànn nga xam ne doo seet lam la tànnal waaye yaay seet li nga tànn, du la mën a womat. Loolu moom militaire armée dong daanaka doy na ci misaal. Bu fekkoon te dañ ne militaire bu ne bu la sa chef digalee nga lànk, defe naa ne yëf yi du sotti, yaakaar naa it lañ bëgg du sotti. Gaaral tamit na nga ko bàyyi, ndax ginnaaw yow xamoo ba nga xam ne da ngay des lay wommat, te yow fii te yow ni mu lay wommate moo ko xam. Kon defe naa ne la muy def mën nga caa bañ a gaaral. Moo tax mu ne sifaatu saadiqil murid bi ixtisaar arbaatu nazamtuha xawfa tiraar as-sidqu fi mahabbati cheikh abad thumma imtisaalu amrihi xaytu warad wa tarku l-i'tiraad mutlaqan walaw bi batinin alayhi fi ma qad rawa wa maahu salabu l-ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari. Fa kullu man jamaa hadihi sifaat min al muridina fa yudriku thiqaat. Nee na képp koo xam ne itam dajale nga Melokaan yi nee na boobaa da nga jot gaa yu dëgër yi. Kon loolu mooy melokaan yi murid saadiq. Tekkiwul nag ne dañ lay womat jëme ci lu araam mbaa fu baaxut, déedéet, loolu moom sëñ bi sax sëriñ bu koy def moytandikuloo na ko. Waaye nag yii mooy tax ñu mën laa womat, waaye yii mu wax ku ko xool xam ne noonu yi la saxaaba yi nekkee woon ak yonent bi, ndax ku lay womat ci yoonu Yàlla boo bëggee mu jariñ la noonu ngay nekkee ak moom. Kon nag ñu gën a leeral ne kon muridu salik tamit gi nga xam ne moo sóobu yoonu iraada, moom itam sëñ bi noonu xayru taami lil muridi saliki dawaamu zikri zil jalaalil maliki, maanaam ngën ji aw ñam ci murid boo xam ne dafa sóobu yoonu iraada mooy mu saxoo tudd Yàlla subhanahu wa taala. Wa xayru zaadihi tuqaa wal faqru liman lahu qablu wa baadul amru. Yóbbal bi gën ci moom nag mooy mu doon ko ragal Yàlla, moom murid bi nga xam ne moo sóobu yoonu ak taalibe bi, te it aajowoo suñ borom nag, nga xam ne suñ borom moom la njëkk ak la mujj lépp moom dong moo yor mbir yi. Mu jàpp ne suñ borom moom nga xam ne moom képp la nam, moom dong moo yor mbir yi itam nag. Ama silaaxuhu faqul sayfun wara bihi yakunu qaataan xabla tamaa, na doon ku sàmm itam ba nga xam ne mboolem subuhaat yeeg yu araam yeeg yëpp na ko moytu. Loolu itam na xam ne nañ xam ne murid bu soobu yoonu iraada sëñ bi nee na, ndax dafa mel da nga ne ci tukki, kuy tukki soxla nga gànnaay, soxla nga ab yóbbul ba war ci yoon wi, soxla nga itam yu bëree bëri, da ngaa tukki jëm ci ak suñ borom. Kon loolu itam mën naa bàyyi xel ci melokaan yi nga xam ne sëñ bi indi na ko ci melokaani murid. Kon bu ko defee nag am na ñetti mbir yoo xam ne war na am murid itam. Nee na awwal waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at-tawxiid, li njëkk a war ci murid mooy mu am yóbbal bi mu war a am ci tawxiid qabla ishtigaalihi bil infiraadi bi zikri wahdahu bil jihaadi. Kon balaa beru di jàngi xasida ka zikkar ka def yëf, na njëkk am tawxiid ba noppi, donte nag loola mën na caa ànd. Muntahijan madhaba ahli sunna ma al jamaati wa tilka al junna, na yor tamit madhabu ahli sunna wal jamaa. Loolu moom mooy pakk bi nga xam ne moo ko mën a fegal ay lor, ndax biddaa boo nekkul ci madhabu ahli sunna wal jamaa ci biddaa ngay ne, te biddaa day muur leeri topp yonante bi. Id zulumaatu bidaati i'tiqaadi takufu anwaar ittibaail haadi. Moo tax ñi nga xam ne bidaatu i'tiqaad lañ yor, nga xam ne dañuy wax Yàlla daa am béréb ak lahu jihatun maxluuqa, ak am na wet goo xam ne kenn bindu ko, day wàcc suuf di daw ak day toog ak sifatul udiya sax, maanaam lor sax nee nañ Yàlla mën naa loru, di wax yeneen yu bari yu garaaw yoo xam ne ay xidamu nawayi nga xam ne amul yenn jamono yoo xam ne mbindeef mu ne nee nga am nga mu ko njëkk, nga xam ne amul nanguwoo Yàlla mbindeef moo xam ne moom nee nga moom la Yàlla njëkk bind, nanguwoo ko. Moo tax bidaatu i'tiqaad day fekk leer topp yonante bi. Moo tax ñu bëree bëri da ngay gis ne toppuñu yonante bi, ndax dañuy saaga ay kilifa lu ne la ñuy dugg. Loolu tax bidaatu i'tiqaad moom moo yées ci xeeti biddaa yi. Te léegi nag daa tàmbalee dugg Sénégal ay biddaa yu garaaw garaaw yoo xam ne boo ko déggee da ngay tiit, Alxuraan daa sosoog ay yeneen mbir yoo xam ne yu garaaw garaaw la, yoo xam ne salafu saalih sax dañu daan takk fiir nit ñi, moo xew léegi. Kon moo tax Sëñ Tuubaa moytandiku loo ne bidaatu i'tiqaad, maanaam fas loo xam ne biddaa la. Bu ko defee nag, boo defee lee ba noppi nag, nga xam ne maanaam jàng nga tawxiid, jàng fiq ba noppi nag, boo jàngee tawxiid ba noppi nag, wa ba'dahu taxsilu maa yusaxixu bihi furuud al ayni fi ma sarraxu. Bu ko defee nag nga daal di am loo xam ne mën nga caa wéral nag sa fardu ayni, maanaam nga jàng ci fiq loo xam ne da nga ci xam sa fardu ayni ka toxri wa siyaami wa salaati wa xaji baytillahi wa zakati, mboolem atay fiq yi rek yi nga xam ne moom jullit bu ne mënu koo ñàkk xam, lu mu néew néew na ko murit xam. Wa ba'dahu yasluku in raamal wusul ala yaday mukammilan yaqfu rusul. Bu boobaa nag nga door a dem nag seet ab sëriñ boo xam ne man buy topp yonante bi la te mën laa àggale ci sun borom, nga jébbal ci moom. Waaye nag sëriñ boobu itam yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada, doon na ko wax ci ginnaaw. Kon nga gis ne murit bi mën naa àgg ci suñu borom, maanaam nag day aaja nag effort bu mag a mag a mag boo xam ne sa xol da nga koy sellal, sellal ko, sellal sa jëf ngir suñu borom dong, ànd ak tamit borom xam yi nga xam ne ñoo la ci mën a gunge, ñi nga xam ne ñoo jub, te moytu itam gaa yi nga xam ne nit lañ ñoo xam ne du ñuy roy waay, booleeg sàmmonte nag mbooleem attey sariya te roy ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yor ngirum ahlu sunna wal jamaa. Bu ko defee nag sëriñ bi ngay jébbalu itam mu doon sëriñ boo xam ne bu mën a àggale ci suñu borom la. Moo tax mu ne fasluko ala yaday murabbin naasihi yaquudu lil ilahi bin nawaasihi wa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal. Bu ko defee nag jikkoy murid itam nga yor ko, ndax bari na ci jikko yoo xam ne sëñ bi limaale na ko, yoo xam ne boo bëggee àgg ci suñu borom da nga ko yor.
Boole na ci talaasumu salaati fi jamaa fi talaasum awaluha talaasumu salaati fi jamaatin id huwa xisnul muqtafi, maanaam taqoo julli ci mbooloo. Wasaani lijtinaabu min dawil inaat, moytu gaa yi nga xam ne baaxuñu. Doon naa ko wax léegi ci ginnaaw, daanaka tënk naa ko sax, daanaka mën na maa lim bëy nii ndax defe naa li ci ëpp wax naa ko. Fi sirri wal jahri min wa min zawil fasaad. Thalithuha taqdimuhu duaa xaytu iqtada bi xaajatin qadaa, maanaam itam jamono yi nag ngay jàpp ne sun borom itam moo la mën a dimbale, di jiital saa yoo soxla amee soxla itam ñaan sunu borom qabla tawajjuhi ilayha. Jéglu baat bu baax a baax. Boole tamit mboolem àq mbindeef yi, kenn ku nekk nga jox ko àqam. Rabiuha al qiyaamu bil xuquqi li jumlatil xalqi ala taxqiqi li wajhi rabbihim bi rahmati saxir wa nusxi lil aasi. Mboolem mbindeef yi nga jox leen kenn ku nekk àq jëm yor. Après itam bu juróomeel bi nag moom mooy jëf ju ne nga def ko nam ko war a defee, bañ a ëppal, bañ a yéesal. Wal xaamisul amalu bil iqtisaad bi tarki tafritin maa al ifraat. Kon murit ñu xam ne yombut ni ko sëñ bi tërale, mooy jullit piir, koo xam ne jullit piir nga, koo xam ne Yàlla képp la tax rek ju leneen jógu taxulaa jóg, ku jaamu Yàlla, ku jàng, ku nangam nag doonut lu yomb. Sëñ bi nee na al Abdu ida tawajjaha ila rabbihi bi imtithali awamirihi wa ijtinabihi manahihi wa wasala ilayhi, fa ida qaala lahu ya rabbi uhibbu kada, qaala lahu ya abdi xudhu. Nee na jaam bu fekkee dafa jublu suñu borom rek, topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem, baag ci moom, bu nee ko sama borom damaa bëgg nangam, suñu borom ne ko jël ko. Ndax yonent bi waxoon na ko, ndax noonu na jaam moom yataqarrabu ilayhi bin nawaafili bil faraa'id, day ab jaam day jaamu Yàlla ci farata yi, te loolu moom lu ko gënal Yàlla amut. Mën na jaamu Yàlla ci naafile yi ba Yàlla bëgg ko, waaye nag bu ko ida ahbabtu fakun sam'ahu alladi yasma'u bihi ila axiril xadis, ñëw na ci xadis bu ko bëggee dana toll ci jamono joo xam ne lu mu ñaan suñu borom mu defal ko ko. Wa ida qaala lahu rabbi axaafu kaza, qaala lahu laa taxaf najawta. Sëñ Tuubaa nee na bu àggee situation boobu nag, bu ne sama borom damaa ragal nangam, mu ne ko bul ragal ndax yow mucc nga, ndax li annahu xaaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in Qadir, ndax Yàlla moo bind lépp te lu ne mën na ko. Kon wa in qaala lahu maa yuhibbu muxtaaran xar neen nag bu fekkee murid bi agsi na foofu, nit ki agsi na foofu nag, bu fekkee la mu bëgg nañ ko lu moo gën ci moom Yàlla jox ko, bu fekkee bëgg ko nag mu remplacer ko lu ko gën. Ndax nee na wa in kaana maa yuhibbu muxtaaran lahu awsalahu ilayhi kama talaba wa illa badalahu maa huwa xayrun lahu minhu. Kon loolu la ci tënk, mën nañ ne murid moom mooy ki melokaan, ki yor yooyu melokaan. Ñëw na ci muridu sadiq, al muridu salik, al muridul waasil, yëpp ñëw na. Kon sëñ Moustapha Kamal bu amee beneen leçon.
Cheikh Moustapha, ci njàngale ma am solo mi nga xam ne ñoo ngi koy taataanee ci yow, di ñaan Yàlla def ñu ay dëgg-dëgg yi saalikiin. Ci niñ déggee kon murit nekkul loo xam ne ay waxi kasa la, dafay ànd ak jëf ju sell ak pas-pas bu dëgër bu tegu ci alquran ak sunna, waaye tamit nga ommatu ci ginnaaw sëriñ bu mat sëriñ. Yàlla nañ ci Yàlla xiir ba nu mën a jaar ci yoon yooyee nga xam ni sëriñ bi jàngale na ko. Xëy na ñaari laaj ñoo ci desoon, dañuy leb benn bi nga xam ni Cheikh Moustapha ci ab gëstum ak ci settantalam ci njàngaleem sëriñ bi gis na ni sëriñ bi kat léeg-léeg dañuy gis ci mbindam ay mbir yoo xam ni moom ci gëstoom Cheikh Moustapha da ko tuddee as-sulaasiyatul qadimiya, maanaam mu mel ni léeg-léeg njàngale moom day séddalikoo ci ñetti xaaj. Boobu dañ koy leb ba jëmi jamono incha allah, mu nekk loo xam ne dañ koy beral waxtaanu boppam. Di dikk ci laaj bu mujj bi rek, mooy li nga xam ne moo boole tariixa yi, mooy tariixa yi nga xam ne ñoo nekk ci àddina, lu mel ni at-tijaaniya, ar-rafaaiya, al-muridiya, al-qaadiriya, as-samarqandiya, ar-rafaaiya ak yeneen ak yeneen. Leen boole nag mooy tasawuf. Tasawuf googu lañ bëgg a laaj ab question boo xam ne moo nu boole ñun ñi ci jotaay bi ñu nekk, mbooloo mi ñu nekk, Serigne Touba ak tasawuf mooy suñu laaj bu mujj. Di la ñaanal suñu borom defal la tawfiix, defal la jàmm, defal la barke, guddal soo fan, Yàlla bari say kem, ndax ku mel ni yow mënta ñàkk ci tasawuf, mënta ñàkk ci lislaam, mënta ñàkk ci réew mi di Sénégal.
Waaw, bismillah, jërëjëf sëñ Moustapha, xam naa tasawuf nag comme ni ko ñëpp xamee, des na ko itlaaq jublu ci xam-xam bi nga xam ne mooy jàngale ni nit ki mën a selle baag suñ borom, waaye des na ko itlaaq tamit te jublu ci jëmmi mbir ma itam, jëmmi sell ga ak jëmmi situation ba nit koy nekk bu jaaree ca nañ koy tàggate baag foofu, waaye des na ko itlaaq ci yeneen maana. Waaye li am solo daal mooy ñu xam ne diine Yàlla moom ñaari xaaj la. Bu njëkk bi mooy ñetti xaaj la. Bu njëkk bi mooy imaan ak islaam ak ihsaan, comme ni ma ko rombe woon ci ginnaaw juru dit sax defe na. Bu dee tawxiid nag ci nit ki balaa mën am gëm gu wóor ci tawxiid la koy amee. Bu dee itam li ñuy tuddee lislaam muy ate fiq yeeg sahaadataan yi yooyu ci li ñuy tuddee lislaam ci istilaaxul ulama, comme sax noonu la ñëwee ci xadis ba itam xëy na ñoom noonu lañ koy dégg. Bu dee nag bu ñetteel bi tamit ihsaan nag, kooku nit ki mi ngi koy amee ci tasawuf. Moo tax sëñ bi naa fa awwalun yasixu bi tawxiidi wa thani bi tafaquhil xamidi wa sixatu thalisi bi tasawufi wal jamu waajibun bila tawaqufi. Waaye na ñett yi nag mëneesu leen a ñàkk a boole. Waaye nag diine ñetti xaaj yooyu la, bu ñetteel bi mooy bi nga laaj muy tasawuf. Doonte itam daanaka bala laa leen amal njëriñ dañoo ànd, ñett yi mun ñoo ñàkk ànd, mbaa bu ci benn manqué du sotti. Moo tax sëñ bi nag ka annama tawxiidu fi zal xaali, ka annama tawxiidu fi zal xaali ruuxun li diinillahi zil jalaali wa jismuhu al islaamu wal ixsaanu wa jismuhu al islaamu wal ixsaanu libaasuhu alladi bihi yazdaanu. Tamit la tawxiid mooy roogi yaram wi di lislaam, waaye ixsaan nag mooy yére yi nga xam ne ci lay waaji, ci lay taaroo. Ixsaan boobu nag buñ bëggee xam mooy lan, mooy nit ki di jaamu Yàlla comme mel ni ku koy gis. Loolu nag moom kon dana dem ba nga xam ne Yàlla dong nga ko ñor, lu muy def lu ne itam Yàlla dong la ci jublu, sidqu tawajjuh kon moom dana ko am. Sëñ bi xam ne ko ne ixsaanukum an taabudu zal minani ka annakum tarawnahu bil ayuni in lam takunu qad raaytumuhu faqad raakum faraqibuhu. Ixsaan mooy nga jaamu Yàlla mel ni da ngeen koy gis, ndax bu fekkee gisu leen ko itam mi ngi leen di gis. Kon sellal jaamu Yàlla gi, bàyyi jëpp jëf joo xam ne day tere, buñ koy def day mel ni kon buñ jàkkaarloo nag suñu borom duñ def jooju jëf. Te xam ne itam di ko di fuglu teewaay ak suñu borom bi, xam ne mi ngi ñuy gis ci suñuy jëf, ñu ragal mu gis ñu ci loo xam ne dañu koy tere, bëgg mu gis ñu foo xam ne rek fu mu gërëm la, loola mooy ihsaan. Kon mënee suta def ihsaan te doo jaamu Yàlla, waaye itam faaw nga am ngëm gu leer, faaw nga am tamit lislaam ju leer, doo ihsaan door a mën a sotti. Ko tasawuf balaa wér, gëm ak àttey lislaam yi moom du mën a ñàkk. Tasawuf nag comme noonu nga ko waxee, te kuréel yëpp mu boole ñu, ñun ñëpp a ko bokk. Ab ponk la nag ci ponk yi diine yi, doonut loo xam ne dañ koo sos ni ko ñenn ñi waxe. Ponk la boo xam ne ni ko sëñ Basiiru waxe, mbir ma lu amoon la. Yenn dof yi wax nag naa baatu suuf yi mi ngi kereewu dat sàngam, ñooñu dañoo ñooñu si ñooñu wéruñu. Waaye des na leen a laaj baatub Xanbali ak baatub Maalik yi kañ la sosu, ak baatub Shafii yi kañ la sosu, wala ñu ne ashafii yetu, ak ndax ne ana Shafii yu day tekki rek ne da nga sos lu bees. Jëmmi baat bi ak jëmmi mbir mi du benn. Mbir mi moom man baat bi sax niqaas fii la jógee yooyu, man daanaka so du ma ci sonn, ndax bokk rek lépp solo, lépp solo mooy jëmmi mbir mi. Mbir la moo xam ne daal la ko tax a jóg mooy sellal nit ki ba mën a suñu borom, am ihsaan gi nga xam ne moo ñëw ci xadis ba. Loolu moom mooy li wér. Li taarifaat yi bari bari loolu rek la, du leneen. Xam-xam la boo xam ne nag ci mboolem kilifa yi tasawuf yi dañ ko bàyyi xel lool, ndax xam nañ ne buñ ko ñàkkee rek ñàkk diine daanaka.
Moo tax sëñ bi doon wax naa qultu fa jiilu za zamani jahilu ilma tasawufin fa xayran ahmalu. Nee na wax naa ne day jamono yi ñu toll dañoo réer xam-xam tasawuf, waaye bi ñu ko réeree nag dañoo fekk aw yiw ñu sàggane ko, neenal ko. Is jahiloo bi kawnihi sabila li xadratillahi fa xaaboo jiila. Xamuñu woon ne day mooy yoon wi nga xam ne mooy jëme doomu aadama ci xadra bi Yàlla, loolu tax ñu sooy. Wa jahiloo bi kawnihi xayra zuxar yowma taxaabuni idal hawlu xadar. Xamuñu ne de mooy ngën ji ndencat yowmal xiyaam. Wa jahiloo bi kawnihi xayra ulum yufnil fata umran. Kon xamuñu ne mooy ngën ji xam-xam yi. Kon yufnil fata umruhu fiha umum. Kon wa jahilu bi kawnihi istiqaama wa manaahi al fata min al malaama. Xamuñu nag njub la goo xam ne day téye nit dugg ci loo xam ne dañ ko koy yedde. Nga xam ne tasawuf sax bu dee ci mutasawifa yi fardu ayn lañ ko def, ndax xam nga itam nit ki tàggoog bàkkaar jikkoy biir yi lu mel ni gistal ak añaan ak rëy ak kaaw jëf ak yooyu nga xam ne day teye mën a àgg ci say borom, waaye sun borom, waaye day téye nit ki itam mu mën a jëf-jëf juñ nangu. Xam nga loolu tàggoog moom farata la. Moo tax mu ne ama tasawuf fardu ayni la lil Ghazali bi xayri mayni. Jëmmi tasawuf moom fardu ayni la sax moom, waxuma la nag muy nekk loo xam ne dañ ko sosoo la, dañ ko sosoo, waaye amul yenn jamono ci lislaam yu mësta nekk farata moom tasawuf. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo fiq nag jamono yu ne dañuy wax ne dañ koy boole, moom ma ne suta topp bee bàyyi bee. Moo tax sëñ bi naa waman li fiqhin wa tasawufin jamaa fa huwa alladi xoqa lahu an yuttabaa. Kooku rek mooy ki ñu war a topp ci boole ñaar ñi, waaye waxuñu koo xam ne dangaa def lee bàyyi lee, ndax wa man tafaqaha bila tasawufi fa doo tafassuqin sarixin fa arafi. Képp koo xam ne dangaa bëgg yem ci tasawuf bëgg a bàyyi àtte fiqi fële, xamal ne yow ab saay-saay nga. Wa man yakun bi aksi saa fa innahu ila tazanduqin amalu sha'nahu. Moo tax képp koo xam ne dangaa bëgg yem ci tasawuf tamit bëgg a bàyyi fiq, yow zindiq nga. Boo bëggee ne ci fiq kese bàyyi tasawuf, te tasawuf moom mënees ko ab jullit mënu cee ñàkk ne, ndax lislaam ko indi, yow itam ab saay-saay ngay mën a doon. Moo tax ñi wax naa sëriñi tasawuf yi dañoo wax ne xaqiiqa rek ci lañ mën a yem léegi, te fiq lañ ko war a sànni. Li ñooñu benn xamuñu tasawuf wala boog ñeme nañ Yàlla. Kon xam-xam la boo xam ne day sellal, ni ko Ibnul Jawzi waxoon ne xaasil bi moom mooy xam-xam la boo xam ne day sellal nit ki, ci fexe ba nit ki ba am jikko yu rafet. Mbir la moo xam ne noonu lay melal nit doomu aadama. Loolu rek mooy tasawuf. Noonu itam moo dëppoo taarif yi nga xam ne moom la ko ulama u taarif waxee, ndax genn kilifa gis naa ci mbindam mu ne daanaka am na junniy taarif, waaye taarif yëpp ñoo bokk fuñ jëm. Kenn ki da koy taarif ci xaal, kenn taarife ko ci baad al axwaal, kenn taarife ko ci kenn ku nekk taarif juz yi ngay def. Waaye boo xoolee menn mbir mi rek la jëm, mooy luy tax nit ki tàggoog yëpp jikko yu bon, waaye taqoog yëpp jikko yu baax. Loolu nag ginnaaw xam-xam la boo xam ne day aji tàggat nit ki, ndax doomu aadama ni ko sëñ Muhammadul Amin Diop waxe woon ca Irwa un Nadim, jàng rek doyul, ndax nit ki mën naa jàng, waaye boo jàngee te yëruñu la itam mën naa am nga jub, mën naa am nga bañ a jub. Waaye boo tàggee ak sëriñ boo xam ne da lay tàggat la ba entraîné la ba nga xam ne da nga mën a sell, nga xam ne balaa tàqalikoo yow xamala sa ayib bopp, loola moom daanaka munta ñàkk. Kon day aaje nag nga seet sëriñ boo xam ne bu matub sëriñ la te xam yoon wa, mu womat la ci. Fa man bi mahmahi tasawufin nazal bi xëyri tashyi'i murabbin qad kamul fa innahu yaxuudu fi bax fi luji rada wala yaji'u minhu shay'un abada. Ku ci duggal sa bopp, bëgg a dem ak sa bopp te amoo ku la ci tàggat, yow xamal ne rek ku xuus ci lëggum alkande nga te dara doo ci amee dara itam nag. Li annahu yaquuduhu shaytaan wa nafsu wal hawa kama aboon. Xamal ne seytaan rek moo lay womat, ndax mbir moo xam ne mënoo caa tàggat sa bopp, boo ca duggee di ci jéem a tàggat sa bopp, lu ne mën na la caa dal. Wa man yaxud baxar al xaqiqati bila fulki shariati fa xumquhun jala. Képp koo xam ne itam da ngaa bëgg a wooye xaqiqa kese, dugg ci xaqiqa te boole woo ci sharia itam, ku xuus ci géeju xaqiqa te duggee woo ko gaaluk sharia, xamal ne yow ab dof nga. Ni ma ko waxee woon ci ginnaaw nag, tasawuf bu dee xam borom xam tasawuf yi ñu ci bari dañ ko taarif. Taarif bi nag lenn la ñuy wax, waaye bari rek ñooy wuute, waaye daanaka boo xoolee ba ci biir xam ne ñoo bokk li ñuy wax. Bu dee Jaylaani dafa wax ne Sëñ Tuubaa daan moom indi na taarifu Cheikh Ahmad ti Abdul Qadir al Jaylaani, mu ne wa qaala cheikhuna al imaamu al jiili la zaala za ridan wa za tabjili inna tasawufa ala bunyaani arkaanu mabnaahu ala thamaani. Indi na taarifu Cheikh Abdul Qadir Jaylaani, indi taarifu Cheikh Ahmad Tidiane. Wa qaala cheikhuna Rida Tidiane la zaala bayna al qawmi kal marjaani. Après mu indi taarifu Cheikh Ahmad Tidiane. Après mu indi taarifu Ghazali, daal ne xaddu tasawufi lada al Ghazali tajriduna qulubuna lil aali. Kooku mooy après foofu la waxee taarifu Ghazali. Dama koy gàttal ngir waxtu li ci des dafa bëriwut te da mi ngi bëgg a guddi. Indi taarifu Zarruq, daal ne fali tasawuf usulun tuarafu tisaata ashyain la daa man yaarifu. Indi taarifu Sha'rani, daal ne wa qaala baadu al aarifina ayda razaqna bihi l ilahu fayda. Indi bi mu indee waxi sëriñi tasawuf, kenn ku nekk mu indi nanga ko taarif, te taarif bi boo xoolee ba ci biir, xam nga nag ku bëgg a lëntal, waaye ku xool ba ci biir da nga xam ne lenn la ñuy wax, bari rek a wute, waaye ñoo fi ñu junj benn la. Ginnaaw bi nag mu indi nag mu tënk ko nag daal ne wal xaasilu suufiyu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil fa saara saafiyan min al akdaari mumtali al qalbi min al afkaari munqataan li rabbihi min al bashar musawiyan dinaara aynin bil madar kal ardi yurma fawqahu kullu qabix wala tura min batnihi illa malix yata'uha alkarimu wal laimu wal barru wal aasi wa tastadimu. Kon tasawuf fam Sëriñ Tuubaa mooy xam-xam boo xam ne bu am njëriñ la, boo xam ne day ànd ak jëf joo xam ne jamono yu ne nit ki day jëf ànd ak dëddu àdduna, dellu ci sun borom, doyloo sun borom, bañ a sukkandiku ci mbindeef yi, jublu ci sun borom te jaamu ko jaamu goo xam ne danga koy sellal, buy bëgg mu bëgg ci Yàlla, buy bañin mu bañ ci sun borom subhanahu wa taala, jëfe alquran ak xeeñtu jeexiti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy tasawuf fa Sëñ Tuubaa. Bu ko defee nag am na ñu bari ñu koy woote woon ak ñoo xam ne xëy na dañuy tuddoo sëñ bi, ñoo xam ne itam jàdd nañ yoonu sëñ bi. Loolu itam dafa am, xam naa xëy na sax bu wax bu ko may bu ko waxtu bi may woon danañ ci ñëw, waaye lii daal moom mooy tasawuf fa moom. Boo xoolee sax am na bayit yoo xam ne am na benn lettre bu mu bindoon maam Thierno boo xam ne indi woon na ci ay bayit yoo xam ne siiw na lool. Xam naa ñun li ñu ci ñor fii rek mooy tegtal gi ko tegtaloo gi ko sëriñ bi tegtaloo, muy laysa tasawufu lubsu suufi tarqaahu wala buka in ganna al mugannuuna wala sabaaxan wala siyaaxan wala raqsan wala taraban wala tiraban ka an qad sirta majnuuna bal tasawufu an tasfu bila kadarin wa tatbaa al xaqa wal qur'aana wa diina. Lii sëñ bi ñëw na ci lettre boo xam ne sëñ bi mu ko bindoon maam Thierno, ne ko tasawuf bokkut ak rek yor ay yére yoo xam ne danga koy daax, wala ngay jooy bu fekkee nit ñi dañuy woy ngay jooy ak def yëf, wala ngay yuuxoo ko fecc ko sigaree ko jaayoo ko def yëf mel ni ab dof. Waaye tasawuf mooy yow sa bopp nga sell ba doo am nax te topp dëgg, topp alxuraan diine. Nee na loolu mooy tasawuf. Boole nag topp sunna nag, loolu moom dafa bari ci mbind Sëñ Tuubaa loolu sax. Tanabbahu yaa ayyuha subbaanu qaadakum ila alhuda almannaanu fi anna sunnata nabiyina al amin alayhi afdalu salaati kulla xiin kaanat tura ka rasmi daarin qad afa fi za zamani li mudiyi alxunafa. Yéen ndaw ñi kat xam leen ne Yàlla te Yàlla leen Yàlla woo ma jëme ci njub, xam leen ne sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanaka jamono ji daa mel ni rëddu kër boo xam ne daa raaf raaf, te ñi ñu baax ñi nga xam ne dem nañ, jikko yi ñi ñu baax ñi nga xam ne itam jóge na fi, ndax dañoo bàyyi topp asaar yi ñi ñu baax ñi fi newoon ngir ay biddaa yoo xam ne dañ koo sos. Id turika iqtifaau aathaari salaf li bidain qad zuyinat bayna al xalaf. Boo demee ci xoqal bukaa itam xam naa dañ koy gàttal, tudd na fay jikko yi mutasawifa yi ci wàllum nuñ mën a jaamoo Yàlla ak nu ñuy tuubeeg nu ñuy ragale sun seen boroom ak nu ñuy dëddoo ci lépp luy jeex ak nu ñuy wëkkirloo ci seen boroom ak yu baree bari ci jikko yi nga xam ne mooy jikko yi mutasawifa yi tudd na ko ci xoqa. Xoqa moom damay wax ne daanaka mooy carte d'identité ab suufi.
Tabaarakallah Cheikh Moustapha, noo ngi lay ndokkeel bu baax, di la ñaanal suñu borom defal la jàmm. Am nañ mbégte lool nag, mbégte moo xam ne ci suñu xol la jógee, ak cant goo xam ne noo ngi koy yëgal suñu borom subhanahu wa taala, goo xam ne dañ la koy sante ci xam-xam bii nga xam ne sottil nga nu ko, di ñaan Yàlla defal ñu ak dégg ak jariñu. Delluwaat nga noo ci am njàng, yeesalaat nga tamit pas-pas yi, di ñaan Yàlla suñu borom guddal saw fan, wéral say cër, nga yàggal yaatal lislaam, yàggal leeral lislaam, bokk ci jant yi nga xam ne dañuy leeral lislaam ci réew mi di Sénégal. Noo ngi lay ndokkeel nag, di la sant ci turu mbooloo mi nga xam ne ñoo dajaloo ngir jariñante ci xam-xam, ci njiital Serigne Cheikhouna Bassir Ak ci mbooleem boroom xam-xam yi nga xam ne yéen a ànd liggéey bi, di wax ni taalibe yaa ngi sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla gën a dëgëral taxawaay bi, gën a dëgëral ànd bi, gën a yokk pastéef bi, waaye tamit gën a boole xol yi. Sant nañ bu baax nag, xëy na cant gi moom lottu na ci làmmeñ yi ñu tudd ko, xol yaa ngi koy yëg, borom baa ngi xam ne ñun ñoo ngi cant cant goo xam ne moo ngi jëm ci yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.